Malayka yi dikkal nañu ko foofee ne ko danoo bëgg léegi nga dimbali nu, nu liggéeyal la liggéey boobu, defal la ko ci barab bu la soob ci réew yépp, foo ko bëggee rek. Boo bëggee sax nu defal la ko tabax boo xam ne dana koy def wurus mbaa nu def ko xaalis lépp. Malayka yi ñoo ko ko wax. Mu ne leen daal doy na sëkk rek, dama amee njaboot ak i waa kër ak i taalibe yoo xam ne dama bëgg ñépp jariñu ci. Te waxtu woowee itam jinne yi dikk nañu sàkku loolee malaayka yi sàkku, mu wax leen li mu leen waxoon rek.
شكر الذي بالكاف والنون ما شاء يفعل من مد ومكنون رمنا شكر الذي بالكاف.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bisu màggal gu mag gi mooy bis bi nga xamante ne ci la fi Sëriñ Tuubaa xëyee woon, bàyyi ak njabootam ak i taalibeem ak réewam lépp, dem liggéeyal Yàlla rek tax koo jóg. Bis boobu 10 fan la woon ak juróom-ñett ci weeru diggu gàmmu, ñu di ko wax safar, ama jay sachin, atum 1313 ci gàddaay gi, dëppook 1895. Sëriñ Tuubaa xam le ne it ne li ko Yàlla defal lépp lépp ci bis boobu la ko defal. Li ko may bis bu màgg boobu lu mat a xam la, ngir Yàlla sunu borom du def dara ndare ci illa ju mat sëkk. Sëriñ Tuubaa bi mu daataa am bis bu màgg boobu, Yàlla teg na ko nattu yu rëy yu ne ak tiis wu ne te bokkoo kenn, te it da ko rafetal ba mu àgg mu door koo am. Kon nag bis boobu fi mu sosoo lu mat a xam la, lu ci dikk lu nekkit li ko ci indi lu mat a xam la. Yàlla def na dëkkam bu tedd bii di Touba, bi mu ko sancee juróom-ñaari at la ko Yàlla may mu dëkk ko fi. Ci atum juróom-ñaareel ma mu def li'tikaaf ci jàkkay Daaru Xudus ji. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy feeñu